Yeah. King Zalo from MKT la ma nigga. Na jóg di jóg ci kaw may seen. Na tàng na tàng na tàng na tàng na. King Zal day tàngal, déglu sama sound day pëndal dëkk bi yëpp laay ñëw bégal jàpp nigga yëpp dem randal woon la ni sa papa laa ci rap bi. Dana laa ci kaw seeni hélico laa ci kaw air duma dox di naan beeri fokki elba di damay tàngal ngeen di seral noppi leen ma leen jaxal kuma jàpp jutal ma koy def nga koy gis sa xol di bon doo ci man dara noon nga maa ko mis ma ni nga maag yéen du niveau du niveau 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 du niveau du niveau ni nga ma ne xanaa déggoo li may wax ni doo ko fi weddi li may teg doo ko fi teggi ma ne la da nga war a jàng ndax mën a goo yaa ngi daba daaxee ñëpp nangu tout à fait king baa ngi MKT joo bay fay du ay day lu ma deful nga defante bëgg ma weer moo na ngay werante ñaari montre bépp côté loolu mooy amaduma jotu jote chaque jour nga lijjanti samay bi na di do sama bis ak may ndaanaan du fi teel a baaku ala accu tey nag di nga nangu king bi partout maa fi dégg hey wayo ayo maa yëngal gem bi kompo maay king bi def ma lonko dangay xaar ba jamono neex ma maag yéen du niveau du niveau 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 maag yéen du niveau du niveau. Yeah. Papi Tolo from Zik Town e Bibal maag yéen du niveau du niveau maag yéen du niveau du niveau maag yéen du niveau du niveau maag yéen du niveau du niveau. Yeah.